Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaar lool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyu buur. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex la ñu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi. Émission bi nag, comme ni ma koy waxee saa su ne, lépp lu ko tax a jóg mooy luy gindi ndaw ci yoonam te it di ko leeral. Tey nag mbokk yi, ab laaj laa leen amal. Xam nga lu may laaj tey? Lu tax ñun africain ñu ñeme paraître? Dama koy wax mu leer, ndax dina am ñoo xam ne paraître du leer ci seen bopp. Xam nga luy paraître? Mooy gis leen ma. En fait, man parfois bu may observer suñu bopp ñun africains yi, dama naan est-ce que ñun réellement, au plus profond de notre âme, gëm nañu ne ñun mérito nañu réussite? C'est la question que je me pose, parce que bu ma duggee ci réseaux sociaux yi di observer Sénégal, man dama naan est-ce que ñun suñu mentalité nekkul mentalité wu le syndrome de l'imposteur? Le syndrome de l'imposteur, su ma ko bëggee tekki ci wolof, en fait mooy ki nga xam ne place bi mu nekk, jàpp na ne coup de chance moo ko fi indi, mais du mérite. Su ma ko mënee wax ba mu gën a leer, foog naa mën naa ko décrire noonu. Mooy ki nga xam ne en fait dafa rawante ci course bi ba yegg si jël premier place, jàpp ne premier place bi chance ko ko may, mais du entraînement, du physique bu taxaw, du en fait du mérite, chance la. Man su may observer Afrique, loolu lay gis. J'ai l'impression que ne ñun Africains, on ne croit pas mériter la réussite. Te li ma ci gën a jaaxal, la plupart, attention, je ne suis pas en train de généraliser, mais man samay wax, la plupart su may wax, duma wax pour les 5% de la population ni pour les 10%. Je parle pour les 80% de la population ou pour les 60%, mais je ne parle pas pour la minorité. Donc loolu moo tax man su may wax, la plupart mën nga foog ne damay généraliser, mais en tout cas man su may observer Sénégal, li may gis mooy j'ai l'impression que on croit pas mériter la réussite. Te li ma ci gën a yéem mooy souvent ñi gën a bari coow dëgg, boo xoolee en général, boo demee en profondeur, seen compte bancaire 5 dërëm du fa nekk, 10 dërëm du fa nekk, 20 du fa nekk. Xam nga lu fay nekk? En général, boo xoolee ñi bari coow dëgg te gën a bari bruit ci réseaux sociaux yi, 2 dërëm kese moo nekk ci seen compte bancaire, ñu téye ko di ko kanang kanangee, di tànqal askan bi. Pourtant ñi nga xam ne seeni compte bancaire ñi ngi ko duy ba mu fees dell, en fait boo xoolee ñooñu ñooy minorité wu population bi, ñooy 5% yi. Ñoom ñoo téye population bi, téye richesse su réew mi, ba pare nag toog ne patt, boolewuñ ko ak benn coow. Ñi nga xam ne nag 2 dërëm lañu yor ci seen compte, téye ko di ko kasang kasangee, di tànqal askan bi. Yaa xayti, gis nga, boo bëggee xam arriviste dëgg, bëgg xam ki juddu ci regg, maanaam ki suur doog a am, jëlal ñaari profil yi nga teg leen léegi ci kanamu écran. Balaa ngay am 5 minutes nga xam ki tekki doon arriviste ak ki nga xam ne dafa suur démb balaa alal di yegg si tey. Souvent ki suur démb balaa alal di yegg si tey, kooku du nekk kuy wonewu, amul lu muy prouver, nekkul en guerre, nekkul en compétition ak kenn.
Parce que moom balaa alal bi di yegg si sax def ko fekk mu regg. Donc kooku dafa suur balaa alal di apparaître. Ki nga xam ne nag moom arriviste la, yaakaarul woon egsi ci place bii mu toog, foogul woon toog fii mu toog tey. Moom dafa jàpp ne ci biir boppam bi coup de chance moo ko indi fi mu nekk. En fait kooku bu yegsee ci podium bi day tànqal askan bi, parce que xalaatul woon ne dina fi yegsi. Donc fii mu toog du mérite, chance la, ou du moins ci biir jëmmu boppam bi. En tout cas dafa jàpp ne fii mu toog chance ko fi indi, mais du mérite. Loolu moo tax ñaari profil yi boo leen tegee, kii danaan patt di seetaan, nii lay def. Kii nag yor micro, yor lantinoor bi di tànqal jaam ñi, parce que arriviste la, yaakaarul woon yegg si fi mu toog. Donc bu yegsee fi mu toog, non seulement day tànqal askan bi, mais escalier bi ko indi fi mu toog wala échelle bi ko indi fi mu toog da koy daal di bëmax, parce que du bëgg keneen fekk ko fu mu toog. Ki nga xam ne nag dafa regg démb balaa alal di yegg si tey, moom bu yegsee ba toog day bëgg a joxoñ ñépp escalier bi, ne leen fii la yoon bi nekk, ku fi jaar di nga yegg si fii ma toog. Lii mooy différence su ku am succès ci concurrence, ci compétition ak écraser jaam ñi ba yegsi ci podium bi. Ki écraser jaam ñi ba yegsi ci podium bi, bu yegsee day bëmax échelle bi nga xam ne moom la yéegi ba yegsi, parce que du bëgg keneen fekk ko fi mu toog. Kii nag moom bu egsee inspiration lay doon, day bëgg a joxoñ ñépp escalier bi ko indi fu mu toog, parce que day jàpp ne fii mu toog ku ne am na fi place, ku ne mën na faa yegsi. Lii moo tax man bu may xool Sénégal tey damay gis les 90% en fait haut-parleur la ñu yor di tànqal jaam ñi, te yoruñu fukk ci seen compte, ñaar dërëm la ñu yor. Ki nga xam ne nag moom kontam 20 nga ca, fukk ne ca, moom patt la def, reyul kenn ak wax. Au contraire, moom bu waxee ren balaa waxati muy déwén, parce que amul jot wax. Moom taawam da koy bëgg a consacrer pour lu productif. De ce fait que moom inspiration lay doon, du nekk waxkat, day jëf. Kii nag moom fu mu jaar pënd bi bari, fu mu jaar wax ji bari, fu mu jaar coow li bari, mais résultat du fa am, parce que identité am lu ko construire mooy syndrome de l'imposteur. Kii nag identité am li ko créé mooy l'inspiration divine. Dafa gëm ne ki ko inspiré mi ngi ci jaam ñépp, te ku ko gëm mu révélé la ki nga doon. Lii moo tax ñaari personnage yi ma lim seen signature du bokk. Kii original lay yor, kii yor photocopie. Te je pense que ne xam ngeen ne roy mënta niroog pire, mais tamit pire mënta doon roy. Ci ban personnage nga bokk? Est-ce que yow ci bii pëndal nga bokk, wala est-ce que yow ci bii jëf nga bokk? Parce que boo nekkee bii jëf, boo waxee ren balaa ngay waxati muy déwén, parce que amoo looy prouver jaam ñi. Yow résultat yooyu woon jaam ñi nga am, te souvent say résultat du doon yooyu wax yow, résultat yi ñooy wax. Kii nag comme amul résultat yu mu wone, il faut que mu pëndal pour nit ñi mën a seen pënd bi. Donc moom ci bruit lay jëfe, ci bruit lay wax, bruit lay wone ay jëfam, parce que amul lu concret lu mu wone. Donc il faut mu pëndal pour nit ñi mën ko seen. Kii nag amul lu muy prouver. Mbokk mi, ñaari personnage yooyu xam nga lu leen wutale? Ki Yàlla may ak ki ay jëfam may. Ki ay jëfam may, Fu mu toll day bëgg a pëndal, riiral, indi coow, parce que moom ci ay jëfam la focalisé wu. Ki Yàlla may nag xam na ne moom ay jëfam du ci lenn, lépp doole Yàlla la. Donc moom saa su ne cant ak ngërëm lay wéyee, parce que xam na ne sans Yàlla mënul lenn, amul lenn. Donc moom ay résultat wam Yàlla lay delloo gloire bi, mais du ko féetale boppam, parce que xam na ne sans Yàlla daraam sottiwul, daraam mënta sotti. Kii nag moom comme ci ay jëfam la basé wu, amul lu muy gërëme Yàlla, amul lu muy sant Yàlla. Wante ñaari personnage yi bu ñu taxawee sa kanam làngal xippi say bët di leen seetaan. Kii nga xam ne ay pexeem lay jox nguuram, tegal sees jàkkaarloo ak moom di ko seetaan, ni ko ay pexeem maye noonu lañ koy xañee. Kii nga xam ne xam na ne sans Yàlla dara mënta sotti, tegal bam di ko seetaan, say bu yeewoo Yàlla di ko yokk, jal bu Yàlla jal lay doon, taal bu Yàlla taal lay doon. Boo ci sànnee matt mu tàkk, boo ci sànniwul matt Yàlla taal ko. Bu ma ko bëggee waxee neneen, barigo ci mbartal lay doon. Ku ko puus mu dem, ku ko puusul Yàlla ba ma ko mu dem. Kii nag coow li dina bari, xujur xajar gi bari, mais doo gis résultat, parce que loxo Yàlla nekkul ci ginnaawam. Donc pënd ba day bari, coow li bari, wax ji bari, mais résultat du fa ne. Loolu la la gaynde Yàlla gi bëggoon partager tey, te di la ñaax nga observer sa bopp pour nga mën a xam yow ci ban personnage nga bokk. Yow mbër mu Yàlla samp nga wala calambeer nga? Parce que boo nekkee calambeer, lu pënd bi bari bari, lu ngelaw li bari bari, yàgg-yàgg mu seey. Boo nekkee mbër mu Yàlla samp nag, en fait barigo ci mbartal ngay doon. Puus nga dem, ñàkk puus nga dem, parce que ki la fal valide la moo lay puusal boppam. Lii mooy li la gaynde Yàlla gi bëggoon indil tey, te di la ñaanal Yàlla kenn dalug jàmm, yokkul te yëg ko, xéewal gu saawaan baawaan ci yow ku baax. Ba beneen yoon.